Subhanallah walhamdulillah.
Salaamaaleykum les fidèles téléspectateurs de la Zone 7 TV. Comme niñ koy amalee saa su ne rek, tey boo leen gisee suñ taxawaay fii, nga xam ne ñoo ngi fii nii ci buntu kër xalifa Bambilor, ñu koy woowee Thierno Amadou Ba. Tey nekk le 26 février, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure, ñu amalee ci li nga xam ne moom mooy 30e édition ziar annuel Thierno feu Thierno Djibi Ousmane Ba. Donc ñu koy amalee chaque at fii si Bambilor. Ñu gisoon wetu Covid bi nga xam ne moom moo laaloon nga xam ne moom mooy le Sénégal. Donc ñu gisoon ne jàng yi dañ ko reporté woon. Donc ñu ngi fii nii ci buntu kër xalif bi nga xam ne moom mooy xalif feu Thierno Djibi Ousmane Ba. Donc tey nekk 30e édition, donc nekk tey le 26, ñu am comme thème l'exode du musulman vers Allah. Donc dañuy gis ne thème boobu noonu lañ nar a traité si 30e édition bi nga xam ne moom mooy 30e édition ziar annuel feu Thierno Djibi Ousmane Ba, sous le patronage du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ainsi que son gouvernement, sous le parrainage aussi di ki nga xam ne moom mooy xalifu Medina Baye. Sans plus tarder rek, dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy correspondants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur le terrain, ku ci mel ni Abou Neex, ñu dem xool li nga xam ne moom lay fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy pèlerins yi nga xam ne dañoo ñëw assister si li nga xam ne moom mooy 30e édition ziar feu Thierno Djibi Ousmane Ba. Donc sans plus tarder rek, dañuy jox antenne bi Abou Neex mu dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les pèlerins.
Ok, salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Nee naa leen di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan Zone 7 TV, ànd ci ki nga xamante moom mooy Abou Neex. Ah, tey nag nee naa leen ñu ngi fi nga xamante moom mooy Bambilor, te xam ngeen li xew Bambilor muy gàmmu ki nga xamante moom mooy Thierno Amadou Ba. Di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Ndiassane. Di wax rek, gis ngeen tey ñu ngi si biir li nga xamante moom mooy daara ji, nar a wër nag li nga xam moom mooy dal yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy gan yi ñëw fii nga xamante ne moom mooy si gàmmu gi nga xamante ne nar a ñëw si ziare bi, ah, di fi nar a sàkku ñaan ak tamit li nga indaale si ay ñaan. Ah, di si nuyu ki nga xamante ne sama xarit mooy ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Guèye, vraiment muy sama journaliste boo xamante ne macha Allah. Di ko wax nag, incha Allah rabbi, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Di wax nag sama caméraman Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Binta, di nuyu ñëpp. Gars yi, ngeen topp ma rek ma dugg si biir dal yi, wan leen li nga xamante ne noonu naka la gan yi toogee ak naka la ñuy waajal li nga xam ne moom mooy ziar bi. Kon sama caméraman Babacar rek mooy topp rek ñu ànd sa waa.
Tabarakallahu, alhamdulilahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla suñu borom, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kilifa diine yu nekk si àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal, di jiital nuyoo ne xalifa bu tedd bi Thierno Ahmad Tidiane Ba, ni nga ko waxee, ak mboolem njabootu Thierno Djibi. Fa tabarakallah, porte parole bi Thierno El Hadj Malick Ba moom mooy porte parole. Man taalibe laa, man maay Alaaji Boubacar Keita, taalibe bu gën a ndaw ci taalibe yi. Yàlla dogal ma fekkee Thierno Djibi, mu jox ma salaatul fatiha, di sama sëriñ, mooy waajuru Thierno Amadou. Fa tabarakallah, mu yar ñu itam. Waaw, fa tabarakallahu, Yàlla dogal te it ñu fekkee. Fa tabarakallahu, lu may wax mooy santaat nañ Yàlla, dolli ci liñ ko santoon. Koo xamante ne nii mbir bi muy commencé, Yàlla dogal nga nekk xale nekk ci ba Yàlla dogal tey maa ngi bi jaaw nekk mag, te léegi mbir mi di dox di gën a jëm kanam. Kooku nit Yàlla rek moo ko mën. Xanaa di ñaan ci barke Thierno Djibi, fa tabarakallahu, képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Moom góor gi daana ko wax, Thierno Djibi radiyallahu taala anhu, daana wax ne sama kër gii, képp koo xam ne sa aajo du faju, doo fi ñëw. Képp ku fi ñëw rek, na nga xam ne yow, incha Allah, sa aajo day faju. Te muy dëgg itam. Ci biir loolu nag, ziar ren bi ñu ngi santaat Yàlla lool, ndaxte 2 at a ngi nii defuñu ziar ngir lan? Covid bi, coronavirus bi fi amoon. Waaye ci ñaanu kilifa diine yi, sëñ Muntaxa Mouhamadul Basir, suñu sëriñ sang bu tedd bi nekk Tiwaawan, Mouhamadul Mansour, seen ñaan yi agsi na. Loolu moo tax fa tabarakallahu ziar yi commencé nañ, cant yi commencé nañ, diine ji lépp loo xamante ne nii ñu ngi siy jublu yomb na. Loolu Yàlla na yàgg. Fa tabarakallahu, ren nag suñu ziara bi dafa ala daw mi. Lu ko waral, dañoo tuddee suñu quartier bi Thierno Djibi, tuddee suñu cité bële Thierno Djibi. Ku def loolu, monsieur le maire, honorable député Ndiagne Diop, ànd ak conseil yi mu àndal yëpp, ànd ak député yi, fa tabarakallahu, ànd koog tamit chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi yëpp, ak suñu chef de village, ànd ak waa Bambilor yëpp, góor ak jigéen. Kon loolu yal na leen Yàlla fay, ndaxte Thierno Djibi radiyallahu taala anhu liggéeyal na Yàlla loo xamante ne ni nit ñi mënuñu koo fay, wanaa jéem. Kon képp ku ci def dara rek, wallahi Yàlla dina la ko fay. Yal na Yàlla teral leen, fa tabarakallahu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm suñuy waajur, ñu ngi gërëm waa Ceerno Amadou Ba ak Alhaji. Seen papa nit ku baax, ku nu yar, ku bëgg a njaboot. Mook Hamadi sama mag, Hamadi Diallo, suñu ñaari baay bokk ndey ak baay, man Yacine Diallo. Hamadi Diallo xamal ma ne man liggéey naa ba retraité. Mu ne li ma Ceerno defal, man defaluma ko sama bopp, ndax Ceerno Amadou moo ma yóbbu Màkk. Ceerno Amadou moo nekk taaw ci kër Hamadi Diallo ca Tëngéej. Tëngéej laa jóge ñëw fii. Papa moo ñu yar ci biir kër gi. Man mii wax ak yow tey, su ma ñëwoon fekk reer pareegul, cere pare, dafa naan lii tibbal leen ko, maa ci teg lii, boo demee teg ci lii nga reer. Ma tegaat ci tuuti pulaar, dégguma olof. Lii ma ci wax ni tuuti rek, lu ma ci juum, xamal ne rek daanaka maa ngi koy jéggalu. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo mum, amin njetti Ceerno Amadou. Ñande Ceerno Jibi accidi min e Ceerno Amadou, o huufi Hammadi mawnam. O jogii min, o jogii Hammadi mawnam, Joomiraaɗo walli mo heen. O hajjinoyi Hammadi mawnam. Hammadi mawnam leli sellaani. Ceerno Amadou darrini mo gila e hôpital hay galle. Haw hoote joomi ko, o mofti mo. Ko ñande heen o wii ngoymi, ngandumi hannde baabam yehi, ndax o ko giɗo baabam. Ceerno Amadou janngata école woni ko galle. Hammadi mawnam sene yahatno nden no hirndoyo, wiyata ko Ceerno, Ceerno Amadou, ƴettu oɗo moto kirndoroyoɗa, janngoya. Min mi yara koyɗe min e sukaaɓe am. Kala fof ko Ceerno, ko Hammadi waɗatno Ceerno Amadou. Ceerno Amadou yoɓi mo ko ɓuri ɗum. Amin jetti Allah e Nelaaɗo, min ñaagiiɓe juutde balɗe, moƴƴude battane. Yo Allah ɓoynu ɓe kadi to jeesa men ɗo. Mi juuri jooni Ceerno Amadou haa ngoymi, ndax ɓerndam heew. Hammadi mawnam hannde ko yeeweende min ngoyi, kono wallahi ko haade makko moƴƴude e jananɓe, ko bandi kon addi moƴƴude. O huufi Ceerno Amadou hawa tawa e Ceerno Jibi Ba. Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓ mo. Ko min ñaagii ɗo e Joomiraaɗo jaɓan min, waddana min. Jippina jam e aduna he. Hokken juutde balɗe e moƴƴude battane. Machallah.
Mi salmini on, mi juurima on, mi salmini Sénégal naaɓe fof, surtout noon wa Bambilor. Kadi kala ɗo haal Pulaar woni, mi salmini ɗum, mi juurima ɗum. Surtout kadi baɗoowo ziyaara o, ko bammum nganndunomi e hoore muɗum, Ceerno Ousmane nganndunomi, kadi kanko khalifa jooni o, khalifa jooni o, kanko woni sehil am tigi rigi rigi rigi. Min ummimi ko Amérique. Amérique ummimi, toon ngonnomi, eyyi, ko toon ɗum addimi, ziyaara o addimi. Eyyi, ko Oumar Sarr mbiyetee mi, jeeyami ko Walla, kono konmi ko ɗo e Dakar.
Machallah, nee na moom Oumar Sarr la tudd, mu ngi jóge fenn mooy Wallaak, mais États-Unis la jógee. Instant bi ñu toll nii mun nañ ne mu ngi jógee ba États-Unis, dara indi ko lu dul li nga xamante moom mooy gàmmu gi, parce que ci Ousmane mooy Thierno Ousmane Ba, xaritam la, doom ndeyam la, mais ki nga xamante moom mooy Thierno Amadou Ba, jamono ji ñu toll nii mun naa ne moom mooy xaritam, léppam la. Tey miɗen ma mbiya an, vraiment ko addi ko miijoɗa e gammu he e ko poɗɗa haalde hannde ɓe hoɓɓe arooɓe e o gammu.
Eyyi, ziyara o ko kaalami heen heewaani, sabu ko kaalami ko yimɓe ɓe fof ne nganndi ɗum. Ceerno nganndumi ɗum ko 1995. Mboɗo anndi aan hay so a jibinaama ne ka cukalel. Bon, geɗe ɗimmel ngel kadi Ceerno so ƴetti huunde, alaa e sago ɓenna, sabu Ceerno ko aduna. Ceerno ko neɗɗo aduna, Ceerno ko jaajɗo, Ceerno kadi ko neɗɗo peewɗo, ko neɗɗo kadi gannduɗo yimɓe no feewi, kadi ko neɗɗo nde baabiraaɗo o woppi mo ɗo nde, nden on dumunna mo famɗi. Kono noon hatta o heɓɓiima ɗum junngo, kanko e miñiiko Alhaji Malick, ɓe mbaɗi ɗum no feewi, sabu kala ɓe Ceerno woppunoo ɗo e junngo muɗum, ɓe keɓɓitiima, ɓe ngondi e mumen. Surtout noon oɗo ko 30 ziyara, 30e ziyara. Ɗum tagi noon yimɓe fof ne ngara, gila ndeen haa jooni, yimɓe ne ngara. Aɗa anndi huunde so fuɗɗaama woppaaka tan won ko woni heen. Hay so ko Allah ne tawa, ne goonga ne tawa. Eywa, ɗum noon, ɗum tagi noon Ceerno e yaadiiɓe muɗum kadi, tambiiɓe caggal ɓe. Kam min so Ceerno ari Amérique, ko min jippoto gallam wonata. Ɗum tagi noon, anndu, mbeɗa anndi Ceerno no feewi, mbeɗa anndi kadi ko yahata ko ɗum nin. A jaaraama.
A jaaraama Jeff, dafa mel ni dégg ngeen lu mu wax bu baax a baax. Nee na ki nga xam ne moom mooy Thierno Amadou Ba, bis bu demee ba États-Unis, bu ñëwee këram lay wàcc, fa lay dal. Kon moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di kilifa gi nga xamante nee naa la da koy jàppale guddi, ko jàppale bëccëg. Kon gars yi, topp leen ma rek ñu dem ma seetaan si nga xam ne moom mooy gars yi ne si biir, macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Foo jógee ak noo tudd?
Man Sébi Ponty laa tudd, laa dëkk. Maa ngi tudd Bintali. Waaw, ñoo ngi ñëwoon rek di ziar. Di kontaan si ziar bi.
Waaw.
Ndax lii kii suñu sëriñ la, bés bu at bu nekk dañuy ñëw.
Macha Allah.
Wallaay, Yàlla baax na.
Tey lan ngay wax? Fan nga jóge nii, fan ngeen départ ak fan ngeen jóge?
Ñun Sébi Ponty lañ dëkk.
Sébi Ponty.
Waaw, fa lañ jóge, waaw.
Ceerno Amadou Ba.
Ceerno Amadou Ba, suñu sëriñ la, suñu lépp la, suñu wóllëre la.
Macha Allah.
Waaw kay.
Sëñ Babacar, danga may xoolal ñi nga xam ne macha Allah, nee naa la hôtesse yi rafet na lool, mais ñëpp dañ ñëw pour rek si ziar bi nga xam ne moom mooy gàmmu Ceerno Amadou Ba. Nee naa la chaque année nit ñi dañuy gën di bëri, mais gis nga chaque année ngay gis ñoo xamante ne vraiment fu ne la ñuy jóge si àdduna bi ngir rek ñëw ziar bi. Yaay booy, na ngeen def? Lan ngeen di wax tey ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi?
Xanaa kontaan si rek, di ñaan Yàlla, Yàlla gën koo guddal. Di sant borom bis bi, mooy Ceerno Amadou Djibi. Ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak tal ak fekke. Ñun nag chaque année dañuy ñëw, ndax suñu maam mooy woon xaritu papaam, muy Yunus Fofana. Moo tax nag ñu def suñu délégation, def suñu daayira, chaque année ñuy ñëw. Macha Allah, di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu tal ak fekkee, chaque année ñuy ñëw, ñu ànd ak suñuy délégation, suñuy njiit. Lu mel ni Aminata Kane moom moo jiite, mooy suñu présidente, ak suñu yeneen yaay yi taxaw nii, ñun ñëpp moom ñoom ñoo ñu jiite, ñuy ñëw di ziar si.
Macha Allah, xool yi ñoo sedd. Ana présidente bi? Sama yaay, ñu ngi lay ziar bu baax. Nee na la moom mooy présidente bi. Te gisoo, gis nga nag daayira yi lu si am mooy ñoom dañuy sonn si sëriñ yi, dañuy sonn si diine bi, dañuy dajale seen lépp pour rek ñëw si li nga moom mooy ziar. Yaay booy, nga nekk président, lan ngeen di dund tey yéen li nga xam ne mooy waa daayira bi, ak seen nan ngeen koy préparé ak yooyu noonu si gàmmu Ceerno Amadou Ba bi?
Sant Yàlla rek, amuñu si benn coono. Ndax yàgg nañ di ñëw fii. Ay ati at at yàgg na. Waaye ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di ko ñaanal Yàlla, ñaanal ko gudd fan, ñaanal suñu mbootaay bi yëpp, Yàlla guddal seen fan. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di kontaan si ñëw bi. Am ñu benn coono. At bu nekk ñoo ngi ñëw fi, mais amuñu benn coono. Ñoo ngi sant, di leen sant, di sant ñëpp. Ñaan Yàlla nañ ko fekke waat déwén yu bëri.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Man Ousmane Ba laa tudd, maa ngi jóge ba Saint-Louis. Duyo nag laa cosaanoo. Waaw, ci ziar bi laa ñëw. Ziar bu nga xam ni mbokk la, xarit la, am di jàmm la, lépp la. Ceerno Amadou Ba, Yàlla moo boole sunu xol yi. Nit Yàlla la dégg. Bu ñu Yàlla gisu la ba tey, alhamdulilah, bi naan Nouakchott la ñu gisante. Mais depuis lors, alhamdulilah, jokkalante jullit ak moromam, te njëriñ kese luñ ci gis. Kon nag bu fekkee ni day woote bu jëm ci Yàlla, fu waay munti nekk mun nga ñëw wuy si ko. Wootewul puukare, woo ko yoo àdduna, Yàlla lay woote. Day jël ruux yi di leen yar ci lislaam, di leen delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag loolu rek moo am solo. Àdduna bi nga xam ni kenn saxu fi, lu waaye dem mission nga yore rek, bu mission bi jeexee da ngay dem. Kon nag da nga war rafetal sa diggante ak julliti, sa diggante ak nit ñi, sa diggante ak lu Yàlla sàkk. Nga xam ni fii passage rek la. Fekkee xam-xam la, ñu la ëpp xam-xam dem na. Fekkee alal la, ñu la ëpp alal dem na. Fekkee judd la, ku la ëpp judd dem na. En tant que Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam moo dem. Kon nag ku nekk, ku dem, ku nekk desul. Ku waay munu waajal, ku mun fu munti nekk nga yar ruux yi jëm ci Yàlla, nga yar njaboot gi jëm ci Yàlla. Loolu mooy solo gi. Amadou Ba Bambilor nag foofu la teg tànkam. Day woote jëm ci Yàlla, di tette nit ñi, di wan ni Yàlla lay woote. Tey loolu la ñu gis ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit. Ku waay fa munti jóge ñëw fi, Yàlla na la Yàlla fajal sa aaju bu dagan, bi jaahi nabil Mustafa. Ku ànd ak feebar na wér, ku ànd ak soxla Yàlla faj soxla yi. Ñoo ngi leen di ziar, di leen jaajëfal yéen.
Mbiyetee-mi ko Anta Ba.
Anta Ba.
Jeyaa-mi ko Tulel Calle, leegal Balanaaɓe. Ko Ousmane Daouda e Alpha Daouda. Ousmane jibini Ceerno Jibi, Alpha jibini baabam.
Machallah.
Ngardumi ɗo ko jeyde. Wonɓe ɗo ɓe ko miñam en. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta ɓe. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Yo Allah ɓooynu ziyaara o. Yo Allah ɓooynu.
Yo, maam, ko mbiyta ko kalta hannde e gammu e hannde e ko ngannduɗaa ma ko arooɓe e immode fof?
Mi yetti Allah e Nulaaɗo Allah, mi yetti ɓe kamɓe sukaaɓe ɓe. Ɓe lomtiima baaba mo lomtogol moƴƴol. En njetti Allah, en njetti ɓe, yo Allah juutnu balɗe maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe. Kanko Ceerno Amadou e Ceerno Alhaji Malick.
Ñu ngi siyaar baax. Di ñaan Yàlla Ceerno Amadou Ba Bambilor, Yàlla na Yàlla yokk fanam. Ndax boole na murit, tijaan, xaadir, laayeen, boole na ñëpp. Di ko ñaan Yàlla te bisu tey bi daal la seen monto di wax ni da ala doome, kon daal da ala doome. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko yàgg a teewe. Ndax tey dafa daal suñu xol daal dafa sedd. Baax lii ñu ko tudde tey suñu waajur wi, suñu maam, suñu sëriñ, suñu lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla doole leeram te taaf nu ci barkeem. Di ko ñaan waa kër gi yëpp, di ko ñaanal maire Ngagne Diop, moom it ku baax la, ndax lépp rafetal na ko. Ak ñu mànd ñëpp, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla ba dafa jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Ndax 2 at yëpp amul, te lu ko amul, lu tax amul, ma may feebar bu doxan moo tax amul, wante lii wax dëgg Yàlla ñëpp laa kontaan ci. Fi nekk nit bàyyi ko na fi ci Sénégal at bitim réew, fi nekk nit bàyyi ko na fi ñëw ci siyaara bi, di ñaan Yàlla daal, Yàlla Yàlla ba dafa jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Mor Ñang, ñu koy wax Bëgg Fàllu, moo doon barkeelu di wax loolu rek, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla boole dafa jàmm. Bu jubee loolu laa si bëggoon, bu déngee dana xam ne doomu aadama moo matul. Di ñaan Yàlla, Yàlla barke leen yéen, Yàlla Yàlla barke leen, yàq leen yàq yeggul ak mboolem jullit ci darke Moustapha alayhi salaatu wasalaam.
Min calmitiima.
Ñu lay laaj tey fan nga jógee, comme si pulaar, hoɗo immorɗaa?
Min ngummoriimi ko Parcelles Assainies.
Parcelles Assainies.
Unité 4. Waaw, ɗon toon ngummiimi. Mboɗo arde délégation Hawa Konté. Omo aranno hitaande fof. O woni ko France noon. Toujours minen ngardanno e délégation makko, hikka o dañaani arde. Ko minen ngari, min ngara yettinde calminaali e juuraade e weltaade kadi. Hitaande fof ko min arɓe, amin ñaagi Allah kadi yo ɓooy. Kadi amin calmina Ceerno Amadou Bambilor, kadi amin ngari kadi ñaagaade duwaaw. Parce que ko gorko moƴƴo, e kadi toujours kala ko bammakko waɗatno, hono Ceerno Amadou Djiby, a nani, kala ko waɗatno, kanko noon ari, omo ɓeydi heen. Kanko e miñiiko en fof, amin calmina ɗumen, kadi amin ngari ñaagaade duwaaw. Amin calmina Hawa Konté noon, o dañaani arde hikka, kono ko minen ngarani mo, minen e délégation makko, ɓe heddiiɓe nana nder. Ɗum noon minen amin njetta Hawa Konté, parce que kanko addi mi ɗo e Bambilor. Min ko mi juddu jeeri, mi meeɗaano anndude Bambilor, kono kanko addi mi e Bambilor, sibabu nde Ceerno Djiby e Ceerno Amadou e miñum en. Ɗum noon amin njetta Allah, amin njetta mo, amin mbelti heen. Dardimi ɗo koye sukaaɓam, sukaaɓam woɗɓe nana to délégation ɗo, hay gooto heddaaki. Min mbelti heen kadi, Doondu fof ari. Nde min ngari ɗo, min e Hawa Konté nde ko min ɗiɗo, min njeyaa ko Doondu. Kono hannde, sibabu nde Hawa Konté e sibabu nde Ceerno o, ko sehil Hawa Konté, ɓii yummum, a nani, kadi ene fawi mo e place. Nde won noon Hawa Konté yiɗi ko diine, o yiɗi ko diine, machallah. Gila noon Allah waddi mo e oɗo ceerno haa jooni o kuppat billet makko, o ummo France. O tawa min Dakar, min jola, Fuutankooɓe ɓe ngara. Presque ma won bisuuji tati, fof ko sibabu nde Hawa Konté. Ɗum noon amin mbelti heen. Nde min ngarata nde ko min ɗiɗo min ngonno. Nde min musata arde Bambilor nde ko min ɗiɗo. Nde min puɗɗoto nde ko min ɗiɗo e Doondu. Hannde bisuuji tati ene ngari. Ɗum noon machallah, e ñu ngi koy ñaan rek, yal na Yàlla yokku daal, leeral lépp, ndax nit ku baax la, sëriñ bu baax la, machallah, si tànku baayam rek la jaar.
Si lu mu bëgg wax foofu pour ngeen comprendre, yéen ñi nga xam ne dégg ngeen olof wala déggu leen pulaar, nee na leen amoon na ay temps bi ñuy door di ñëw gàmmu Thierno Amadou, ñaari personne ñoo doon déplacé di ñëw, mais jamono ji ñu toll nii nee naa la ay biisi biis ñooy déplacé. Kon nga xam ne Thierno Amadou Ba mu ngi liggéey, Thierno Ousmane mooy suñu sëriñ, vraiment mu ngi liggéey loo xamante ne si diine ji lu yaatu yaatu yaatu, ba tax ku doon ñëw par benn, léegi ñu ngi doon ay niti nit yu bëri. Tey nga ànd ak say doom, soxna si, noo tudd? Waxal si olof yow.
Aminata Mbodj.
Aminata Mbodj. Nga ànd ak sa yaay ngeen ñëw si gàmmu gi, lan ngay wax tey ci gàmmu gi?
À part kontaan rek. Di ñaan chaque année ñu koy fekkee.
Nee na chaque année ñu koy fekkee. Jërëjëf. Yow lay seetaan sa kàddu.
Maa ngi tudd Hawa. Ñu ngi kontaan si ñëw ci gàmmu bi. Di ko ñaan Yàlla ñu ñëw ay ati at ci barke Seydina Mohamed. Merci.
Jërëjëf. Di wax rek ñu ngi si waa Croix-Rouge, di leen laaj ñoom naka la ñuy dundee gàmmu gi ak naka la ñuy traité ñi nga xam ne moom mooy malade wala ñi nga xamante ne dañuy am problème mu comme si lépp loo xamante ne ay jàngoro la. Tey kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax sëñ bi, di am mbégte ak contentement ci wuyu si bi ñu wuyu si ak dalal bi ngeen ñu dalal ci seen plateau. Donc man maay Daraw Lay Diop, di secrétaire général Croix-Rouge au niveau local Bambilor. Voilà, comme ni nga ko waxee rek ci sa question commencement bi, tey Croix-Rouge depuis démb ñu ngi fi ànd ak ay jeunes, ay éléments am, lu mat plus de 70 personnes pour couverture médicale bi. Donc ci biir couverture médicale bi dañu def benn organisation. Donc am na ñoo xam ne ñoom ñoo féete tout ce qui est assainissement, am ñoo xam féete ci couverture médicale bi, am na ñoo xam ne ñoo nekk di sensibiliser nit ñi ci par rapport ak Covid bi. Moom ñoom la ñuy, am na ñoo xam ne aussi ñooy nekk ci dal yi pour mën a toppatoo nit ñi, di leen sensibiliser aussi ci hygiène bi, parce que hygiène dafa am solo, parce que fii ay milliers de personnes di daje. Donc hygiène baax na ñuy fàttaliku nit ñi mesures hygiéniques yoo xam ne war nañ ko ak les mesures barrières pour mën a éviter lu bëree bëri bëri. Donc.
Kon ba tey ñu mën a jàng ne macha Allah, affaire bi soo xoolee yéen a ngi traité nit ñi ni nga xam ne loolu la ñu war a traité. Ba tey man gis naa ne masque yi sax ñoom ñoo ma ko jox. Gis nga, yar naa masque mais takkuma ko woon parce que damay bëgg nit ñi dégg li may wax. Jox nañ ma masque, jox nañ ma lépp. Kon képp ku fi ñëw dina la jox masque, jàppale la pour rek gàmmu gi, macha Allah, dara war laa sonal. Tey may doon laaj tey urgent bu mu amee fi nga xam ne moom mooy si dëkk bi ak fu waaye mënta nekk, bu ñu leen woowee da ngeen di déplacé dem automatique, dara doon yàqal dara.
Voilà, doo xoolee nu ñu tegee sunuy élément sax, parce que pratiquement ñu ngi ceinturé dëkk bi yëpp. Donc ci kaw loolu aussi am nañ brigade mobile ñoo xam ne partout ñu ngi ci terrain bi di xool nit ñi, di soytu nit ñi. En même temps li ñu teg tey muy bimos boo xam ne Croix-Rouge moo ko moom pour mën a consulter nit ñi, saytu seen yaramu nit ñi. Ku ci am jafe-jafe aussi ñu assister la, dimbali la, di distribuer ay masques ak ay gel ak yooyu yëpp pour mën a maanaam taxaw taxawaay bu mat sëkk par rapport ak lii di feebar bi nga xam ne moom lañ naan feebaru Covid bi. Donc mesures yooyu daal lañ teg. Donc ñu ngi fépp daal, ñu ngi fépp Bambilor, voilà.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw pour taataan information yi nga xam ne moom ngeen war a wasaare ci gox bi. Man nag, man maay chargé Malick Diallo, chargé de programme Daara SOS Santé. Daara SOS Santé, en fait, action santé sociale la ñuy def. Association la boo xam ne donc genre mbootaay la boo xam ne ñun ñi ngi nekk ci département de Rufisque depuis 2004 2005, ñuy participer vraiment di organiser ci journée de consultation médicale gratuite yi nga xam ni moom la ñuy def fii ci gox bi ak feneen ak feneen ci Sénégal, ay màggalu Touba, gàmmu Tiwaawan, Ndiassane ak yooyu. Alors pour li nga xam ne mooy Bambilor bi nag, je crois que bii mooy suñu première participation. Donc ñu ngi ko def ci ndigalu médecin chef district bi, def ko ci ndigalu médecin chef zone bi ak ICP zone bi, madame Cissé, ak en relation avec la mairie de Bambilor bi nga xam ne Ndiagne moom moo ko ci Ndiagne mi nga xam ne moom suñu partenaire de longue date. Maa ngi wax nag ci turu kuréel bi ak ci turu président bi Alioune Seck, mooy nga xam ne mooy ancien président wu ancien ICP wu Sangalkam. Waaw, journée bi nag dañ ñu ci convier et boole ñu ci organisation bi, moo tax tey ñu teew fi ak équipe bi yëpp ñi nga xam ne ñoo fi ne di liggéey.
Tey ma bëggoon xam tey lépp jàngoro boo xamante ne nit yor na ko rek, ndax mun na ko indi fii nii ngeen traité ko?
Waaw, en fait, journée de consultation gratuite dafa doon journée boo xam ne pratiquement pour faj fii nit dina jafe, mais dañuy soulager rek, maanaam dañuy jàppandal la rek en attendant ngay dem hôpital, jàppandal la en attendant ngay dem def sa consultation boo xam ne vraiment dina la mën a jëriñ bu baax a baax. Donc di feddali kóllëre bi nga xam ne moom moo ñu lié ak Bambilor, mairie Bambilor ak poste de santé Bambilor ak waa Bambilor si seen bopp ak suñu xarit yi nga xam ne ñoo nekk Bambilor ci zone bi, vraiment di fi liggéey. Alors paj mi nag mun nañ ko ooyee paju social la rek. Vraiment dañuy ñëw jàppale population si seen wàllu wér-gu-yaram ci nga xam ne en attendant mun nañ leen jàppale en attendant ñu dem hôpital di faju ji. Waaw, loolu daal moo ñu yitteel la.
Soo ko doon résumé ci français rek.
Bonjour, je salue tous les participants de cette activité. Alors je parle, je suis le chargé de programme, M. Malick Diallo, chargé de programme de l'association Daara SOS Santé. Et je parle au nom de la structure et au nom du président Alioune Seck, qui est l'ancien ICP de Sangalkam, par rapport à cette journée de consultation gratuite. Nous le faisons sous la permission du médecin-chef de district, sous la permission du maire de Bambilor, M. Ndiagne Diop, et avec l'appui aussi de l'ICP de Bambilor. En fait, nous sommes une structure spécialisée en santé sociale, en journée de médicale gratuite. Nous le faisons dans le département et au niveau des grandes cérémonies religieuses, y compris le Magal de Touba, le Gamou de Tivaouane, Ndiassane, etc. Mais présentement, là où nous sommes, nous intervenons avec nos équipes sur les consultations du Gamou, du Ziar de Bambilor de Thierno Malick. Voilà.
سبحان الله والحمد لله.